Saa su ne say programme TV. Tey nag ki ngeen jàkkaarloo, yaakaar naa ne duñ ne kenn dootu ko présenté, parce que àdduna moom, ni ma ko waxee barki démb rek, koo gis moom am na ñu la xam, am na ñu la xamul. Waaye yaakaar naa ne tey milieu lamb tey ñu bëri ràññee nañ ko si, ràññee ko tamit si ginnaaw ki nga xamante ni tey moo di roi des arènes, muy Modou Lo. Ibou Laye, ah, borom pro auto, moom nag patron la moom, pour nga gis ko day jafe, waaye tey nag ci dafa seet si rek, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu yaatu yaatu. Ibou Laye, ginnaaw bu ñu la baalu la ak si koor gi, ñoo ngi lay ziar.
Waaw Bokar, ñu ngi lay delloo ziar, di rafetlu si seet si bi. Vraiment maa ngi jégalu parce que boobu léegi yaa ngi may woo, moo may xat-xat yi rek, yaa ma gën a xam. Waaw, di nuyu Sénégal yëpp, waaw, di nuyu suñu wayjur, di nuyu suñu sëriñ, sëñ Mbaye Sy Abdoul Aziz, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu njabootam gépp, waaw, di nuyu Sénégal yëpp, di leen baalu àq bu baax ci koor gi, waaw.
Waaw, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp si kër bi. Naka la koor gi par rapport ak liggéey bi demee noonu? Xam naa ne moom horaire yi day xaw a changé.
Waaw, horaire dina xaw a changé tuuti ndax koor moom, xam nga moom beneen domaine la moom. Wax dëgg Yàlla, weeru mbégte la, weeru jaamu Yàlla la. Donc bu ñëwee rek daanaka lépp da nga ñëpp ñu bëri dañuy concentré ci koor gi, xam nga. Waaw, vraiment daal ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax daal.
Waaw, pour ñu lay gis tey, ñu lay gis ginnaaw mbër, gis ginnaaw mbër tey, est-ce que maanaam ànd ak mbër tey nee na maanaam di côté waaye mbër par rapport ak tey sa vie de famille, sa vie professionnelle, sa liggéey bi demee noonu tey, est-ce que neex na?
Waaw, neex na, neex na, parce que xam nga lépp loo gis rek tamit bëgg moo ko laal. Waaw, parce que tey nit ki bu ngeen àndee day fekk ngeen bëggante, te nit ki bu ngeen bëggantee rek daanaka dootoo yëgati coono, comprendre nga, dootoo yëgati coono. Waaw, lépp loo def daal da lay neex.
Lépp loo def da lay neex, lépp loo si def tamit, est-ce que doo génne tamit si mbedd mi am yooyu dégg yu la neex ak yu naqari par rapport ak mbër bi yu demee noonu?
Waaw, loolu moom ci comportement la rek, loolu ci comportement, ndax amaana bu dee waxoo lu tax nit di la yab wala mu lay wax leneen, xëy na kenn du la ko wax. Waaw, lépp ci comportement la ak waxin ak doxalin ak jëfin, waaw.
Yow Modou Lo, depuis kañ yéen a ngi ànd?
Waaw, yàgg na, yàgg na.
Depuis enfance wala?
Waaw, dabante nañ ci milieu làmb la rek. Modou nekk Parcelle, ñu dëkk Parcelle, bu nekk ci mbapat yi, xam nga, ñu xam ko di xam ko, di ko suivre, di ko topp fu ne tamit, xam nga, dem entraînement, di dem fépp. Waaw, noonu la Yàlla def ñu jaxasoo ba affaire am suñu diggante.
Confiance am si.
Waaw, man ak Ale T Max ñoo bokk benn koñ quoi, unité 20. Donc après, par la suite, Ale moom, Ale moo nekkoon sax, moom moo jiite convoi Modou. Après fa la jaaree ñu nekk di dem foofu, Ale yóbbu fa ñuy dem dem daal bu mag Modou dem ba ay tuddandi doom am si. Donc waaw.
Nga nekk gaañ lamb ji, ànd bi ngeen ci ànd nii tey par rapport tey sa liggéey, boo amee combat, nga war a bàyyi liggéey bi, war a dugg si àll bi, est-ce que c'est maanaam c'est évident quoi? Est-ce que par rapport ak sa liggéey bi nga yor tey, ñu war a maanaam nga jékki-jékki rek dugg ci beneen monde, parce que milieu lamb moom ku ne xam na ne beneen monde la par rapport ak fii.
Waaw, mais ñun miin nañ ko parce que ñun yàgg nañ liggéey. Modou ñëw di préparer combat, ñu boole ko suñu liggéey, du ñu am, amuñu si benn dérangement. Calendrier la rek boo xam ne dañ koy planifier, xam nii la ñuy tegee, nii la ñuy liggéeyee, bu ñu wàccee la ñuy def, parce que liggéey am na heure, am na li, parce que liggéey am na heure xëy, am na heure wàcc. Donc boo wàccee moom daanaka guddi gi yaa ko moom, te xam nga ñun suñu domaine daanaka li ñuy dox sutura la.
Daanaka guddi bi daal ngeen di dugg si àll bi.
Waaw.
Fu ne ngeen di def.
Ah.
Dégg naa fu ne ngeen di def.
Ah, mënul ñàkk, foo yaakaar ne am na fu baax rek, foo xamante ni waaw.
Est-ce que loolu tamit maanaam tey yomb na? Parce que loolu tamit liggéeyu confiance la tey, parce que tey ki war a bëri jël alalam ne la wutal ma ñaan wala wutal ma sarax, loolu yaakaar naa ne maanaam confiance la boo xamante ni tey nit ki sa diggante sa appareil xalaat nga mën a seet.
Waaw.
Yaa ngi ci am tamit satisfaction en retour?
Confiance la, confiance la laaj nag, parce que nit ki muy mbër yëpp, ah, mbër bu yëkkati sa alal di ko jox nit, xam nga nit kooku ban façon nit la, xam nga boo ko jox sa alal naka la koy sàmmee, comprendre nga, xamul yow sax, yow di nga xam naka la koy gérer. Mais amul benn mbër buy jël n'importe qui rek jël sa xaalis jox ko mu dem. Non, non, affaire de confiance la aussi, te tamit du ku ne nga yónni fépp tamit. Donc nit ki moom boo nee ba mu lay doxal yenn yi si làmb rek, xam nga ni kii sa homme de confiance la.
Est-ce que yow tamit en retour maanaam yaa ngi ci am satisfaction, dem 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 ñëw gis ne ah, man kat li ma wuti woon tey maanaam maa ngi ciy gis résultat, waaye ki nga koy wutal tamit maanaam mu ngi ciy gis sa, mu ngi ciy am mbégte wala mu ngi ciy gis boppam?
Waaw, si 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 si, parce que ñun ñëpp fi ñu yaakaar rek la ñuy dem, te xam nga ñun dañuy dem uti, mais nag Yàlla moom mooy dogal. Des fois mën nga dem uti nga ñëw mu neex, des fois nga dem aussi nga ñëw Yàlla dogal leneen, mais lépp rek dañuy jël, c'est-à-dire loolu beneen cadre la, loolu nekkul sax lu extraordinaire loo xamante ni mooy loolu. Kooku Boo xoolee Modou sax moom daanaka moom du ci wax, ñu presque dañuy dem ba ñëw du ko def nañ lii wala def nañ wala def nañ lii, moom jéemul sax lijjanti ay non fii ngay déedéet.
Ban combat nga mos a gis ñëw ba gis ne suñu waa ji kat tey moom ne nekkul jàpp nañ ko si galaaj wala demee noonu quoi, nga sentir ko quoi.
Waaw, loolu moom comme moom ni mu koy waxee, parce que ñun chaque fois dañuy gis Modou en forme, comprendre nga, chaque fois dañuy gis Modou en forme. Toog Modou nga jàpp ko ci gàllaaj ba du mun def dara wala du mun wax, non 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 non. Modou daal bu dee entraîné wul, blessé entraînement, non non, amul beneen affaire boo gis ci moom boo xamante ni mu nga yaakaar ne ay mystique la wala affaire yooyu.
Nga ñëw ci làmb, ñëw ci géew di waajal ne sama waa ji tey maanaam tey am na lu ko manqué tamit. Des fois day am nga gis nit ki xam ne kii tey am na loolu tey parce que.
Dégg lu ma la wax, ñun waa xarañ loo heure su Modou amee safaan daf ñuy bett ñun ñëpp parce que duñ ko foogee, parce que Modou foofu foofu rek nga xam ne Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy yor les dernières décisions. Mais Modou ba muy dem ci géew day nekk en pleine forme, stade ñëpp dañ koy gis. Modou bu ñëwee day tuus, comprendre nga, bu ñëwee def moom dafay tuus mu neex, day njàpp, day def lépp, waaw.
Seen dernier combat ak Balla Gaye, ngeen àndoon ñëw mystique bi ñu jéggi ko, am na ñu ne dañ ko jàpp si mystique, am na ñu naan ne ses accompagnants histoire, maanaam tey lan nga jàpp ne moo leen xañ combat boobu?
Combat boobu dara xaj ñu ko lu dul keroog bis boobu Yàlla Balla Gaye la joxoon ni mooy jël ndam li rek, parce que tous les moyens yu ñu war a def pour am ndam def nañ ko. Mu def na regroupement, jël na tant de lutteurs, comprendre nga, di profité di leen nuyu ñoom Papa Sow, Gora Sock, xam nga, Franc, ñi mu àndaloo ñëpp, waaw, xam nga sama gars yi maa leen bégee 100% parcelle bi, yaa ngi may dégg, dem entraîner Espagne, ñëwaat fii Sénégal, regroupement bi continuer. Xam nga moyens yooyu képp ku ko def yow kon da nga bëgg ndam, du dëgg. Donc moyens yëpp ngay def pour am ndam, mais amul benn sàggante wala benn kii boo xamante ni mën na tax ni mën na yox Modou Yàlla kii que mu am défaite. Yàlla moo dogalee jour ba Balla Gaye moo doon am ndam, Yàlla may na ko ndam.
Dem entraîné bi, dem Espagne, ñëwaat fii nii. Ñu bëri combat boobu noonu tamit Yàlla xañ ko ndam. Lan nga jàppoon ne tey moo leen xañ combat boobu?
Mooy li ma la wax rek, Yàlla rek. Mais ñun def nañ moyen yëpp pour am ndam, wax dëgg Yàlla def nañ moyen yëpp, lépp lu waroon, lépp lu mbër war a def pour am ndam, mu def na ko pour am ndam. Mais nag keroog Yàlla Balla Gaye la jox ni moo waroon am victoire, oui, Yàlla jox ko Balla Gaye de.
Est-ce que amoon nga yaakaar ni bi ngay door ànd ak moom tey mën na dem ba doon champion, doon roi des arènes?
Waaw.
Par rapport ak taille bi, ndawaay bi.
Billaahi, yaakaaroon naa ko bu yàgg, waaw. Ba ci Modou Bombardier sax, Modou Bombardier foog naa Modou da koy jël foofu, billaahi.
Lan moo doon maanaam gën a motivé nga xam ne parce que gis nañu tey kuy ànd ak mbër tey 2 ans, 3 ans bàyyi ko, ñu naan ah kii dafa ñàkk fayda wala kii tey du entraîné wala kii gëmul boppam tey, mais lan moo la doon gën a motivé si moom ba nga amul gëm-gëm boobu?
Motivation bi mooy jom bi. Xam nga nit ba, waaw, nit booy ànd ak moom mu am jom, nit booy ànd ak moom mu am jom, am fulla, am fayda, gëm li muy def, xam fi mu jëm, ko day neex a àndal. Modou du caaxaane entraînement, muy combat, muy ñàkk entraînement. Gis nga Modou, moo wax la benn affaire, Sénégal yëpp dañu yaakaar ni Modou dafa gëm ay mystique. Billaahi wallaahi taalaahi laa laay waatal ak koor Yàlla bi, Modou li gars yi foogee ni dafa gëm fa la toll si mystique, Modou jegewul foofu sax. Modou meilleur mystique mooy entraînement. Même xoolal ba ci ay waxtaanam da nga koy dégg, Modou entraînement mooy premier des choses. Waaw.
Léegi dégg naa Ibadou. Léegi moom dégg naa Ibadou la. Xam naa.
Ibaadu kay jaam ko Yàlla la.
Bi ngeen dem andi ay garab sax mu ne non lii du ma ko laal.
Ibaadu kay jaam ko fii kay ñëpp bëgg nañ nekk Ibaadu. Ibaadu kay Ibaadu ba dafa jullit.
Ibaadu bi mooy maanaam tey comme esprit bi par rapport ak ni ñuy dundee yéen garab yi du ma ko laal yéen.
Non, ku wax moo dee def lool.
Làmb ak lii moom moo ànd.
Non.
Maanaam ngeen andi ay bagages mu ne noonu lii du ma ko laal.
Non, gars yi dañuy tooñ rek.
Par rapport ak fi mu jëm nii.
Modou toll fii ci làmb ji mu bagage yi du ma ko laal, non loolu gars yi dañuy tooñ rek.
Mais combat bi ngeen jël, est-ce que xam nga combat royal bi? Yéen a bëre, yéen roi bi sax, mais booy bi ngeen jël Ama Baldé.
Ama bu Yàlla defoon jàmm contre Bombardier kon bëri nañ bu yàgg, parce que Modou fii mu cadre bi mu nekkoon nii xëy na dafa nekkoon rek pour am li mu soxla, mais Modou ñi ñooy moromam, Modou ay Ama Baldé ñooy moromam nag, wax dëgg. Xam nga ñoom la bokkal taay, ñoom la bokkal génération boobu la quoi. C'est-à-dire comme li gars yi di wax rek, des fois mbër yow sa tur mën na egg foo xamante ni presque gars yi fay yóbbu âge ba âge bi romb ko, mais Modou ñi ñooy ay moromam oui.
Ama Baldé. Naka ngeen koy waajee?
Ama.
Yéen a ngi door a am combat.
Ah.
Yéen a ngi door a am combat.
Sénégal kay ñun combat bu ñu am ñu soog rek gars yi ñu soog am combat.
Moom ngeen gën a tollool.
Modou combat bu mu am.
Waaw, si jëmm.
Combat boobu ñu ne yee Modou Lo tey tey la am combat. Modou combat yam combat la. Combat Modou Ama Baldé muñ ñu ko préparé lu weesu kii jël combat ñu doon préparé.
Bii tamit maanaam dafa am fu Modou yegg ci làmb tey.
Waaw.
Nekk roi des arènes tey, yoro couronne bi. Yoo xamante ne tey yaakaar naa ne képp kuy takk ngeen tey moom nga bëgg.
Waaw.
Mu yor ko tamit tey pour préserver ko tamit yaakaar naa ne am na lu muy laaj.
Waaw, kon ñun Modou combat bi moo ñu ko gën a bëgg moom. Ñun ñii di wax ak ñëpp ak ñiy coow ak di wax yëpp, Modou moo gën a bëgg, moom moo gën a bëgg combat bi fuuf fuuf.
Mais Ama Baldé tamit soo parce que la personne de Ama Baldé tey yàgg na toog fu mu toog nag Modou Lo la bëgg a bëre, da ko daanoon bi mu nekkee xale bi demee noonu.
Waaw, noonu la.
Bu màgg tey yor béykat sax ma fekk ko fa nangu ko, loolu tamit maanaam psychologiquement est-ce que.
Si si, non, bu dul Ama sax mbër yi bëgg a bëreeg Modou day bëree roi des arènes moom.
Maanaam ni ñu ko tombalee noonu tey ak xëy na añ yi bi mu am ci moom.
Waaw.
Xam nga tey ku toog nit ba naan ko ne tey bu demee ba doon màgget sax wala yëre béykat sax man nangu
Loolu waxin la rek, xam nga loolu ay waxu mbër la rek, waxin la. Mais Modou bu xamul Ama Baldé du ko jël. Ama Baldé Modou xam na ko bu baax. Modou xam na ban façon préparation lay préparé Ama Baldé. Modou xam na ban façon bëri lay bëri Ama Baldé. Incha Allah bu ñu Yàlla mayee gudd fan ak wér ak jàmm, Modou xam na ban tactique ak ban technique la war a daani Ama Baldé. Di ñaan Yàlla nag mu am ndam, mu may ñu ndam bu sedd guy. Jarul xuloo, jarul coow.
Dégg naa léegi moom mu ngi regroupé waat ak gars yëpp, des fois di ñëw di contact ak gars yëpp.
Kan?
Moom Modou, comme ni mu doon, comme ni mu gëjaan contact, léegi day ñëw contact nice.
Modou fa la mos a gëj a contact? Modou mi ngi contact normal.
Di waat gars yëpp, gars yëpp di ñëw.
Non, xam nga tamit des fois image yow xam nga li ma la wax. Xam nga Modou des fois pour nga gis ko dina xaw a jafe parce que tamit loolu yoon la quoi. Mais ñun xam nañu Modou mi ngi entraîné wul, entraîné wul. Modou mosut a bàyyi contact.
Mais combat bi am ngeen yaakaar, parce que ñu ngi naan dina am, dina am, mais yéen en tant que ci biir stade bi am ngeen yaakaar dina am ren?
Ah, loolu lañ ñaan Yàlla. Promoteur bi.
Combat bu ñu tëgg lu ëpp at tamit.
Waaw, yàgg na, mais nag dañuy sóoni aussi Covid 19 bi moom moo créé lii yëpp tamit.
Mais est-ce que xam nga combat boobu bu ñu ko tëggoon suba tam mu réussir ah?
Waaye combat boobu suba gannaaw suba tey jii nii nii rek bu ñu wootee ni combat bi tey la ñëpp dem stade. Waaw.
Promoteur bi daal des daal.
Waaw, promoteur bi xëy na mu ngi si ay xam nga tamit lig moom dafa bëgg affaire yu gën a neex rek. Waaw, ñu ngi koy ñaan Yàlla, ñu ngi koy ñaan Yàlla tamit Yàlla defal ko jàmm ba événement bi réussir si jàmm incha Allah. Ñaari camp yëpp tamit ñu xaw peut-être compréhensif tuuti rek, xëy na situation bi dina déggante wu ba du génn 2021 bi incha Allah.
Da ngeen dégg problème diggante Modou Lo ak Franc, loolu ci mën a wax?
Modou ak Franc? Non, non, non.
Wax ji so.
Non, ay wax la.
Xam nga loolu tamit maanaam day am ci mbër, da nga gis maanaam mbër boo xamante ne day am ay booy yu ne sa ginnaaw di la guddi di la bëccëg te ku si am bés des fois xëy na bu amee combat wala jëm bëgg la.
Non, non, non.
Sa ginnaaw yooyu tamit.
Modou ak Franc amuñu benn problème, amuñu benn problème. Man 100% bi sama 100% la. 100% par.
Cent bi am na mbër yu manqué parce que gis ñu si ay Garga Mbossé, am na mbër yu dëkk Parcelles yu bokk si.
Ñoom ñëpp dinañ ñëw incha Allah, ñoom ñëpp dinañ ñëw.
Est-ce que loolu tamit
Parce que boo xoolee Parcelle, Garga Mbossé rek moo des. Waaw, Garga rek moo des. Parce que Garga incha Allah dina ñëw. Waaw, dina ñëw de incha Allah.
Des fois lu koy andi tamit, parce que ñu am na ñu jàpp ne non yëg-yëg la wala yu demee noonu, parce que nit tamit des fois xam nga jikko Sénégal rek. Des fois boo koy ñëwal boo xoolee nga teewal ko, est-ce que loolu des fois duy andi problème si biir gars yi?
Ah, pourtant fii gars yi dañuy demalante de. C'est que xam nga rek mbooloo mbooloo moo garaaw rek, te tamit nit ñi yàq ji dañoo bare. Mais wax dëgg Yàlla ñun suñu 100% bi amul benn problème. Ñu ngi déggoo, ñu ngi kaf, ñu ngi ree, comprendre nga, ñu ngi sekk jàmm. Mais nag ñi xamul tamit xamuñu quoi, ñi xamul xamuñu. Mais suñu 100% moom wax dëgg Yàlla macha Allah. Waaw, Yàlla na si Yàlla def jàmm rek, yokku si def jàmm.
Modou Lo Ama Baldé, sa xel à ban pourcentage la dal ci combat boobu, diggante 1 ba 100% sa xel ci Modou Lo?
Si suñ côté ñun wala si ñaari côté mbër yi?
Seen côté waaw. Par rapport ak mbër bi ngeen war a am, xam nga di nga war a am combat naan mbër bi moom am naa yaakaar à 80% ne ñoo ko mën wala à 10% ne mën nañu am ndam, mais Ama Baldé.
Ah, ñun moom ku ñu jàpp moom ku ñuy bëri lañu jàpp ne à 100% ñoo la mën, 100% la ñuy demee.
Parce que ñenn ñi boo waxee ñu naan Modou Lo.
Non, ñun moom duñ demee demi mesure, bu ñuy dem 100% la ñuy demee waaw.
Dem ba jeex daal ngeen di dem.
Dañuy dem ba jeex.
Noo bëgg Modou Lo daane Ama? Dóor mu daanu wala?
Nu mu ko daanee baax na, na ko daan rek.
Non, maanaam non, am na boo bëggee, am na boo bëgg, parce que am na ñoo xamante ne bu ñu ko sañoon tey Modou Lo da koy humilier.
Non, xam nga Xam nga soo nee nii laa bëgg Modou daane Ama, day mel da nga xeeb Ama.
Da koy dóor. Mais tey li sa bëgg-bëgg mooy mu daan ko.
Incha Allah, loolu la ñaan Yàlla. Waaw, loolu laa ñaan Yàlla, mu daan ko jël bu set wécc, bu rafet.
Dóor ko ba pare daan ko wala dóor ko?
Nu mu demee rek, mais daal na daanu.
Na Ama Baldé daanu daal.
Waaw, loolu rek laay ñaan Yàlla.
Loolu ngay ñaan.
Loolu rek laay ñaan Yàlla, incha Allah.
Mais fi mu toll nii, combat bi li si des, maanaam wàccaay yéen a ngi ci ba nii nii sax, xam naa ne moom yéen a ngi ci benn affaire bi moom.
Waaw, ñu ngi ci bu baax a baax. Mais nag ñun suñuy mbir.
Da ngeen di jéem a nelawal gars yi tamit, nelawal gars yi xam nga.
Non, ñu nelawluñ kenn, ku nekk sa camp la. Ñun xamuñu ñoom lan la ñuy lijjanti lu ñuy def. Ñoom ñi ngi seen côté, ñun tamit ñu ngi suñu côté. Comprendre nga? Waaw, loolu rek la.
Ñëwoo leen, ngeen ñëw, dégg naa ne booy yi dañ leen ruube foofu noonu, gars yi daw deuxième na daal, ñun daal mooy loolu, da ngeen jënd glace daal ñibbi.
Non.
Sénégal yi ñoo doon xaar face à face boobu.
Pourtant du question, mais après Sénégal yëpp kontaan nañ ci ñu tamit geste bi ñu def, geste professionnel la. Am na condition yoo xamante ni tamit kilifa mënu ci dem.
Mais tamit face à face tamit jarul tamit ngeen traîner tout ce beau monde là jot ko quoi.
Waa, combat bi moo toll dayo boobu nag, combat bi moo toll dayo boobu, mais nag lépp lu ñu ci dem rek nañ ci dem ak xel, nañ ci dem ak xel, muy ñaari camp yëpp, comprendre nga.
Waaw, nit ñi bëggoon nañu jàkkaarloo de waxante tuuti sax.
Mais Modou ak Ama bu ñu jàkkaarloowul, mais combat bi du neex, il faut ñu jàkkaarloo. Ñoom li ñuy préparé nii, ku li ñuy préparé, nañu bàyyi ñaari mbëri jàkkaarloo. Sénégal yëpp loolu lañ bëgg.
Sax xam nga maanaam lamb moom régulateur de tension la. Loolu moom bu amoon rek léegi nga gis gars yi.
Gis nga, billaahi wallaahi, bu dul woon place bu xat bi ñu ko defee nii, ñun dañuy dem.
Mais tamit doon foofu daanaka yéen parce que la gën a bokk, parce que la gën a jege tamit, est-ce que tamit yéen waroo
Non, mais même bu nekkoon buntu kër Modou te amul sécurité, Modou du génn ci kër gi.
Mais am dégg naa mu ne ay policier.
Ah, mais sécurité bi doyul. Non, am na policier, mais ñun xam nañ ban nombre mooy doy pour loolu ak mbooloo bi toppoon bi jóge Pikine ñëpp ak bi war a jóge Parcelle. Boo ko yow mii xam nga ni loolu bu amoon leneen day am. Gars yëpp gis nañ, Sénégal yëpp gis nañ li xew. Bu fa signature amoon leneen day am par force. Te gis nga làmb ji ni mu yàqoo woon, ñu war a defar. Comprendre nga, maa ngi lay tooñ léegi naan la Bokar, làmb jaa ngi sàjjiwaat, affaire yaa ngi ab kii yaa ngi jógaat. Waaye léegi yooyu yow yooyu di am, promoteur yi di def ay progrès, di génne ay xaalis di jox ay mbër. Xam nga ñii fan yii yaa ngi doon gis ñoom Modou, Balla Gaye, Gris Bordeaux, Eumeu Sène. Xam nga fa dañuy dem toog fa di ñaan pour ñu ubbi stade yi, ñu ubbi stade yi. Léegi bu ay tuuxi duuna amaatoon fii saa yi fu ñu jëm? Ñu wax dëgg rek, xoolal keroog geste bu ñaaw bi amoon stade.
Mooy yàq seize.
Naayisul.
Moom yar rek moom dañu war
Ñu wax dëgg, c'est-à-dire Modou, Ama bu ñuy jóg, il faut ñu topp ci ginnaaw, ñu ànd ak dal, demee xel.
Xam ne sport la am.
Voilà, Ama Baldé na jël ay responsabilités mu wax ak ay fansam. Ñun tamit ñu jël suñu responsabilité wax ak suñuy fans. Même bu jëree les deux présidents fans club ñu gisee ñoom seen biir di def ay réunion waxtaan, parce que affaire bi yàqul dara de. Mais Modou Lo, Balla Gaye, loolu amoon na fi, ñaari camp yi waxtaan. Comprendre nga, ba ay affaire ay kii yu bëri sax fa la juddoo, ay genre association yu bëri fa la juddoo. Mën nañu waxtaan parce que du question ragal, du question dara, mais làmb dafa toll foo xamante ni dafa war dépasser ay coow, dafa war dépasser ay coow, parce que loo xam ne kilifa yëpp koy seetaan, jël ay drapeau di ko tuddee président de la République du Sénégal, ah, ay ministre, ay kilifa ci réew mi, ñu waxante dëgg, ñu waxante dëgg.